Màggaluk Cheikhul Xadim gi, yéenekaay bi di Laas xëy jàpp ne ku tedd ki ca Touba, Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, jibal nëb ndigal lu jëm ci ne màggal gi lépp incha Allah dina lalu ci mesure barrières yi, maanaam matuwaayu fagaruy kër docteur digle, masque ya ak raxasu gi ci la. Yéenekaay bi ne dinañ ko màggal googee màggal. Ci Les Échos, porte parole yoon wi Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadr di ci indi leeral ci ne mbir mi moom ki ci yore kàddu gu mujj gi xalifa bu tedd bi la, Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Moom kilifa gi di fàttali kàdduy xalifa bi ci bi mbas mi teewee, mu ne ndawal sunu borom la ca bu mission jeexee mu wàññiku. Moom ku tedd ki Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadr, nataalam ñu fekk ko ci Vox Populi, mu naan ca màggal gi mooy sunu feet ak indépendance, di bis bi ëpp solo, ëpp dayoo ci murit. Màggal gi mooy xew-xew bi gën a ràññeeku ci Afrique. Xalifa bu tedd bi mu ne mu ngi soññi ñëpp nag, di ñaax ñëpp ci colum masque yi. La Tribune ak yooyee dénkaane xalif général kulu murit ci wàccoog matuwaayu fagaru kër docteur, gis ne Serigne Mountakha Bassirou Mbacké mu ngi ñàkk Touba. Médecin chef diwaan Njaareem di ko ca jàppale, docteur Mamadou Dieng, ba tey ci La Tribune di ci fàttali ne corona baa ngi fi ba tey ci réew mi, di defi lorangeem ak i musibaam ak it di law ci Sénégal. Kon na ci ñëpp jàpp ci wàllu ñaaxe geeg yeete gi ngir moytu gi. Dinañ nag jëli matuwaay mu ne ci bërëb mbooloo yenn yi ci mel ni jumaa jàg la ko wër, ci résidence yi, ca kër sëriñ si, naka noonu it ci garage yi ak marché yi. Enquête yéene kaay ne leneen lu kilifa yi bëgg indi saafara mooy jafe-jafe kër docteur ci kanamu ñi lànk defi test Covid 19. Matuwaay beneen bu nu jël mooy tereem njaay ci fépp fu tofoog am mbooloo. Lu toll nag ci 150 bërëb yi paj ak nemmeeku dinañ ko sanc ngir askan wi. Wàllu politique, waxtaan yi ñeel dialogue national bi, L'Observateur xëye wote gox-goxaat yi nu dëgmal ak ndëgg sërëx yi ci mën a am su fekkoon ne dañu ko toxal. Rapport final bu commission bi nag di waxtaanee politique ci dialogue bi. Yéene kaay bu groupe Futurs Médias njort mu dugalaat géew politique bi ci réeroog wër-wërloo, ndax bokk na ca poñ yenn juboo ñu ne audit fichier bi ak xayma anami wote win ci réew mi. Loolee opposition bi moom la teg ne amul bàyyi ngir mën a bokkati fii ci Sénégal ci yeneen i élection, ca ñu ne loolee du am lu may dañoo toxal local yi. Yéene kaay bi njort kon lii lépp xajamal liggéeyub général Niang ak i collaborateur am. Les Échos ñëw ci poñ yenu juboo ak yi gindiku amagul ca yooyee waxtaan politique. Yéene kaay bi ne bokk na ci la ñu maase ànd di léegi lu ñeel marche muy doxi ñaxtu yi su terey am kilifa yi 3 fan laata ndaje mi lañ ko war a def. Jibal nañu it ay xalaat yi digle ci yër yëraat gi war ci article 80 arrêt Ousmane Ngom ak lu ci mel ni li ñàkk loo leele yenn kilifa seeni droit politique ak civil. Fa juboo amagul nag mooy ci anamu wutug maire bu faatu ak it ci mbootaay gi war a organiser élection Sénégal. Yéene kaay bi ne tey nag li ñuy waxtaane mooy cumul gi, maanaam booleeg ndomba tànk bu président ak président parti. Wotey gox-goxaan yooyee, Le Quotidien moom la mu ca njort mooy bi yoon liste yi bari lool ci ñi taxaw sampi ndënd di laaj seen gox. Wàllu parrainage gi nga xamante ni juboo nañu ci dindi ko ci local yi, waaye Y'en a marre ci yéene kaay bi ñoom seen gis-gis mooy loi bi ci boppam ñeel parrainage jógee fii. Magistrature bu Sénégal ak kerse gi ci fan yi, naka noonu xuloog robinet mbedd ñenn ci ñoom. Le Témoin xëy di jàngat li waral cooxe gi. Yéene kaay bi ne su weesoo ñàkk yamale gi ci wàllu àll traite gi ca baron yi gën cee profito, nguur gi dugal loxoom ci seenub liggéey ak ñenn ci kàngami magistrat yu ko nangul moo waral fi puk jeune magistrat yi. Forum civil moom ci coow li ne président de la République ci boppam moo ci war a jëli responsabilité am, di kàddu yi njiital Forum civil Birahim Seck yëkkati ci La Tribune. Juge ba woon Ibrahima Amadou Dem ba tey ak La Tribune, moom la mu gis mooy réew mi fileeg justice bi moomul boppam, ñun ñëpp ñu ngi ci danger. Wàllu football, Record xëye nataalu Lionel Messi. Yéene kaay bi njort ne fu mu gën a jege jamono yi mooy équipe bi di Manchester City. Kalidou Koulibaly moom doomu Sénégal bi, Record ne jàppal nanu ko réservé avion privé, ci 5 fan ci weeru septembre lañu koy xaar ca Manchester City. Wàllu lamb, sunu lamb ñëw ci combat bi di Modou Lo Ama Baldé ak promoteur ba ko war a tëgg di Luc Nicolaï. Yéene kaay bi ne weer ginnaaw ak génnam ci kaso bi, patt la ca def yooyu ca yàbbiwu ci combat boobee. Jules Baldé moom ne xamul sax fu Luc Nicolaï féete, waaye Biram Ñing moom nee na combat bi am na te yaakaar 100%. Gorom Luc Nicolaï di mbër mi di Zos ci xët bu njëkk bu Observateur, waxtaan wu yaatu dox diggam ak yéenekaay bi ci na muy dundee léegi ay projet yu bees. Zos ne yenn ci supporter nag ñu ngi sàkku ci moom fan yi mu dellusiwaat ci arène bi.